أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, noo ngi leen di sant te bu baax a baax ci teewaay geek ànd noog ñun liggéey bu tedd bi muy majlisu salaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koy jagleel Seyxuna al Xadim ci bisam bii ñu dëgmal, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Di ñaan Yàlla nangul ñu liggéey bépp ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, ñu wax rek ne muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa yaqutun bayna alxajari, fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan wa hara, wal mithlu qattu lam yura wala yura fi chemi. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla rek a xam mooy kan. Bépp jaam rek bu dul moom ci boppam rek ump na la, xaqiqam dëgg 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 ump na la. Kon fiñ ko war a teg ak sunu àq ci moom lu jafe matale la. Ñoo ngi ñaan sunu borom rek mu teg ñu ci yoonu jéem ko matale, te mu yërëm ñu, dimbale ñu rek, xëcc ñu bañ man ci lu kawe suñ jot ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fiñ ko teg ak ni ñuy doxee ci moom ak ni ñuy doxee ci salawaat yi, dafa am ñoo xam ne xuluwu lañ ko jàppee, muy ñi nga xam ne xëy na ànduñ ci loolu, nga xam ne ñoom dañuy wax ne min abatili as-sufiya ci la bokk. Kon ñooña waruñu leen déglu. Ñi ñu war di déglu ak di leen war a topp mooy ñi ñu bokkal pas-pas. Mag ñi ñi fi jaar di ahlu tasawuf, kenn gënu leen a xam lañ doonoon, kenn gënu leen a xam yoon wi ñu tëralal, kenn ëpp leen xam-xam, kenn gënu leen a egg ci Yàlla. Kon luñ ñu tëralal, tëralaluñ ñu ko seen bakkan. Kon li ñu war a def ñun mooy topp leen ñoom ca nañ fañ tegoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu jéem ca luñ man. Nañ doon doxe ci salaatu ala nabi tamit, ñu topp leen ca doxe ca nañ man nañ mane. Kon buñ ànd ak ñee nga xam ne ànduñu ci loolu, wala ñu leen déglu, wala ñu leen topp ba tax ñuy suufeel lu mu tuuti tuuti mag ñii ci niñ doon doxe. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Boroom xam-xam ba dafa wax ne: adimi salaata ala nabi muhammadi fa qabuluha xatman bi geyri taraddudi, amaluna bayna alqabuli wa raddiha illa salaatu ala nabi muhammadi. Moo tax kooku di ñu soññ ci ñu jéem a sax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, ndax amul lu ko gën. Ndax kat nee na ak nangoom, nangu gi ñu koy nangu amul benn charte buñ la ciy tëralal, par force dañ koy nangu. Te nag budul moom rek ci jaamu Yàlla yi, benn bu ci nekk am na lu ñuy nangu ak luñ la du nangul. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam dong nga nekk foofu. Firnde ji gaa yu baax yu bari wax nañ ci. Boo demee ci sharhu dalail bu alfaas yi, da nga fa fekk muy wax naan Abu Ishaq ash-Shatibi wax na ci sharhul alfiya, noonu la ko alfaas yi indi ci sharhu dalail, ne Abu Ishaq moom mi nee na alsalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mujabatun ala alqat. Te ñooñu kenn ëpp leen xam-xam. Nee.
Nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam dañ koy nangu sans condition, amul benn sart bu ñu lay tëral, sans condition la wax, te ñooñu xam nañ li ñuy wax. Alfaasi mooy waxaat na ci faslu bu njëkk ba, alfaslul awal ci dalaayil yooyu, nee na Abu Suleymaan ad-Daarani moom ci boppam moo wax ne man araada an yasal allah xaajatahu fal yukthir min alsalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam thumma yasalu allaha xaajatahu wal yaxtim bi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa inna allaha yaqbalu salaatayni wa huwa akramu min an yadaa ma baynahuma. Nee na képp ku am soxla yitte di ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala, na nga jiital baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Boo paree nga ñaan si yitte jooji tëjewaat ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat nee na Yàlla day nangu ñaari salaatu yooyu yëpp, bi nga jiital ak bi nga mujje. Te nag Yàlla ak tabam weesu na muy nangu lenn ci sag ñaan di la bàyyi, di bàyyi lenn, di bàyyi la ci diggante ba. Kon loolu wane na kon xataan dañuy nangu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yooyu. Boo demee ba ca kanam sax, Abu Suleymaan moom ma ngay wax ne wa kullul a'maali fiiha al qabul wa kullul a'maali fiiha maqbula al maqbul wal mardud, al maqbul wal mardud illa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ne mu ne fa innaha, moom salaatu ala nabi moomi, fa innaha maqbulatun wa ghayru marduda, maqbulatun wa ghayru marduda. Mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom dong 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 ci jaamu Yàlla yi moom moo amut ñu naan dañuy nangu lii ak dañuy bàyyi lii. Nee na fa innaha maqbulatun ghayru marduda, dañ koy nangu, kenn du ko delloo. Kon loolu bokk na ci ñi wax ne qat'an dañ koy nangu, noo ko mën a defee sans condition. Loolu mu wax, loolu Abu Suleymaan wax, al imam al Baji wax na ko, jële ko ci Ibnu Abbas, mu ne ida daawta Allah azza wa jalla faj'al fi du'aika as-salaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa inna as-salaata alayhi sallallahu alayhi wa sallam maqbulatun. Mu ne wallahu subhanahu wa taala akramu min an yaqbala ba'dan wa yarudda ba'dan. Mu ne am Ibnu Abbas moom mi wax na ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo dee ñaan Yàlla dugal ko ca, ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy nangu, te Yàlla moom ak tabam weesu na muy nangu leen di bàyyi leen. Kon bu ca duggee rek darajee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tax na Yàlla nanguwaale lépp. Te Alfaasi moom wax na ci sarx boobu daan ne loolu yi Ibnu Abbas wax, Abu Suleymaan ad-Daarani wax ko, Abu Ishaq wax ko, nee na noonu la ko ku ñuy wax Abu Talib al-Makki yi waxe, nee na sax noonu la ko al imam Ghazali waxe. Nee na ñoom ñëpp wax nañ ci indi ko ak ñeneen ak ñeneen. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax ne sans condition qataan nag mën naa dugg ci lépp, mën na cee dugg, noo ko defee ak foo ko defee. Damay liir ba gis ku ñu wax ak docteur Ali Jumaa, mu bokk ci kàngami Al Azhar, ci seen hay'a boobu la bokk, hay'atu kibaaril ulama bu Al Azhar. Mu wax ne anna salaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqbaluha allahu min al aasi wa taa'i. Mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da koy nangu, moo xam mu jóge ci kuy mooy Yàlla, moo xam mu jóge ci kuy topp Yàlla, jaamu ko topp Yàlla ak mooy ko topp Yàlla, ku ko ci def rek Yàlla nangu ko. Dem na sax moom ba àgg ci ne yaqbaluha allahu min gayri muslimin. Nee na dana ko nangoo sax ci koo xam ne du ab jullit bu ko defee, waaye nag da caa teg ne walakin bi gayri thawaabin lahu liftiqaadihi sharta tawxid. Nee na nag du ko ca bindalub yool, ndax lan? Ndax lim ñàkk doon ab jullit, lim ñàkk gëm Yàlla. Waaye nag ñaan gi mu ñaan ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dolli ko yërmaane, nga yéegal ko ci dara ju kawe, loola la Yàlla di def. Waaye moom kii ko ñaan moom des ko ci bindal benn yoon ndax du ab jullit. Loolu lépp di wane daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te lu mel nii muy majlisu salaat, kenn ku ne ci yéen war na ko mën a sos sax këram.
Ci ak njabootam, donte 30 minutes sax nga ne guddi gi àjjuma, 30 minutes guddi gi àjjuma nga woo sa njaboot, kenn ku ne nga jox ko sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, même ku jàngut sax bokk ko saaya mu xam ko. Kenn ku ne nga jox ko dog, donte 100 sax njaboot gi nga xam ne majlis lay doon rek, ndax ni mu doone majlis yi ni ñu koy nangu du bokk ak sax yow nga beru fee, ndax aljamaatu rahma. Kon kenn ku ne mën na cee góorgóorlu bu baax, jéem cee saw njabootam, waaw, nga xam ne xiirtal leen ci, ndax ku ci dugg rek faaw nga bëgg ko, ku ci dugg faaw nga bëgg ko. Kon nañ ko déggee noonu, Yàlla nañ suñ borom doole dimbale. Kon bala ñoo tënk loolu ñu daa wax rek, kon ñu bàyyi ñaari laaj wala ñetti laaj rek.
Ok, mbokk mi moom day laaj ne dafa bëggoon nga baaxe ko salaatu ala nabi goo xam ne dafay dox ci wàllu wërsëg, nga xam ne risqun min indillah lay doon. Daal nee na salaatu goo xam ne moom dana ko jàppandalal lool mbirum wërsëg daal lay wax.
Waaw, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom yëpp ay joxe wërsëg, yëpp ay joxe wërsëg. Waaye xëy na am na ci biir salaatu yi yoo xam ne jagleel nañ ko ci wàllu wërsëg, waaye sallallahu ala Muhammadin mi lu gaaw ci wërsëg la. Moom boo ko saxoo di ci def lu bari, moom jërul sax nga ci ñaan wërsëg, jërul nga ci ñaan leen, ndax defoon naa leen, defaloon naa leen démonstration yi ci tableau bi ni mu lëkkaloog loolu. Waaye salaatu naariya tamit moom it lu ci baax la ci wërsëg. Moom sax boo demee ci yaakaar naa téere bu ñuy wax xazinatul asrar wax nañ ko ca, baax na ci lool. 11 tamit ginnaaw jullik farata gu ne moom it dana joxe wërsëg. 100 yi tamit bis bu set niki noonu. Waaw, yitte ju nganda nganda ngand lu mu rëy rëy rëy, boo ko defee 4444 ci benn jataay, wala sax nga dog ko ba keroog muy mat, wala nga toogandoog aw nit ngeen def ko, suñ borom faj ko. Li tax ñu tudde ko sax salaatu naariya, wax nañ ne xëy na looloo tax lim gaaw ci aajo, lim gaaw ci aajo moo tax ñu tudde ko salaatu naariya. Ñu ne gaa yu baax yi bu njëkk niñ daa def mooy bu ñu amee yitte ju rëy dañuy dajaloo rek séddale 4444 ji. Kon yaakaar naa loolu doy na.
Mbokk ngi moo xam ne moom day laaj ne daa déggoon démb ngay wax ne léeg-léeg niti Yàlla yi sun borom dana leen baaxe ak salaatu. Muy laaj nag salaatu googu ndax moom ci déggu arabam rek ci la koy tëgg, wala dafay gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko jëmmi baat yi, maanaam nga xam ne ni salaatu gi tëggoo ndax moom moo koy natt ci déggug arabam Yàlla nangul ko ko, wala noonu lañ koy sawe baat yi.
Waaw, man de gisaguma kenn kuñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw jox ko salaatu, mu wax ko ci wolof wala mu wax ko ci pël wala mu wax ko ci joola. Waaw, mën naa la joxe exemple daal ci ñoo xam ne indil nañ leen lu mel noonu. Bu mu waxoon naa ko ci Muhammadul Bikri ci asalaatu fatihi wala salaatul fatihi, ak ci asalaat al azimiya bu Ahmad ibn Idris, moom it ma nga cee wax ne moom Xudar ci boppam moo ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwal ko moom, du ñëwi gént yi de, waaw, du ñëw ak gént yi yaqazatan. Bu njëkk bi dafa yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax Xudar ne ko nee ko nangam, daal koy wax salaatu gi, joxu ko ca yoon wa sax, joxu ko ci salaatu azimiya kese, jox na ko ad dikrul maxsuus, jox ko istixfaarul kabir, ñett yooyu la ko joxandoo, ñett yooyu yëpp la ko joxandoo. Nga xam ne ba yëpp da koo sax daa wax Xudar mu sakk ko waneen yoon, mu ñëw nag joxal ko ko boppam, moom waxal ko ko boppam. Nee na ba mu ko ko waxee tamit ne ko lii nag kenn jiituwu la ci, kon nag jàngal ko sa ñoñ. Xam ne ñoom ci seenu yoon dañ ko daa doxal, am na ay nuñ koy doxalee, am na doxalin comme li nga doon wax ne li nga doon laaj démb rek, ñoom am nañ aw doxalin nuñ ko ciy doxalee, waaw. Waaye teewul nag moom boo ko saxoo rek am na solo, ndax sax bokk na ci comme li Masamba doon laaj ci nooy def ba gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, al azimiya moom gaaw na ci lool, gaaw na ci lool. Yaakaar.
Naa jox naa leen fi benn majlis salaat daaw, xaw ma daaw jéeg, mooy joxoon naa leen ko fi yoon woowu.
Na mbokk yi dañuy laaj ne ma ginnaaw ba borom bi subhaanahu wa taala moo digle ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñi di ci julli, borom bi di ci julli, malaaka yi di ci julli. Julli googu lay laaj lan lay jariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi ñu julli ci moom, lan la ko julli gi jariñ?
Waaw, am na boroom xam-xam yi ñu ci bëri dañoo wax ne julli gi du ñun, julli gi ñuy julli ñun lay jariñ, waaye du jariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun ñii lay jariñ. Muy njariñ yi ci nekk te ñu tudd ko yépp ci ñun lay dellu si. Nga xam ne kon loolu tamit daa bokk ci yërmande Yàlla ji, daa bokk ci yërmande Yàlla ji. Yàlla ci boppam buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkut ak comme ñu naan nii allahumma salli ala sallam, déedéet, bokkut. Moom mooy mu dolli ko yërmande, yëkkati koy daraja, dolli ay mayam. Ñun nag, ñun julli gi, ñun julli wuñ ci yonent bi, ñun dañuy sàkku ci Yàlla mu julli ci yonent bi. Waaw, allahumma salli, ñun ñooy sàkku ci Yàlla mu julli ci yonent, waaye ñun julli wuñ ci yonent bi. Léegi nag loolu ñun dañ ko tudde julli ci yonent bi rek, waaye mooy sàkku Yàlla mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, noonu la demee. Waaw, kon mbokk yi ñu ñem ak foofu yéen tey rek, ñun ñëpp rek ñu maase waxandoo: Muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaquutun bayna al xajari. Yàlla nañu Yàlla jégal ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.